Set setoo yi ni set set si sa xeloo.
Jërëjëf Abdou Thiam ci technique bi, Yacine ci digital gi. Ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant, gërëm bu baax Boubacar Dieng ci wàllu réalisation bi ak ñun ci jokko bi. Serigne Mbacké Ndiaye moo jiite parti Convergence libérale et patriotique, CLP. Sëñ bi Ndiaye, ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Assane, di la ziare, di ziare mbokku Sénégal yëpp, tàmbalee ko ci sama xarit, sama sëriñ, Sëriñ Abo, ci di ko ziare ci Kazu Rajab bi ñu génnee. Ziare sama mbokk laay ne ndax ñu samay dëkkandoo di sama ay goro, ma bëgg leen lool. Di ziare it suñu mbokku chrétien yi nga xam ne ñu ngi tàmbali seen carême.
Très bien. Maa ngi wax yaa jiite CLP, déclaré nga woon sa candidature 2024, boobaak léegi déggaatuñ ci fànn woowu. C'est quoi la bonne info? Da nga ko tegaat ci suuf wala da ngay waajal ci suuf?
Xam nga, olof yi dañu wax ni li gën di wal fajar ñu di ko dégg. Ba ngi wal duñu toll te kenn yëgu ko.
Dëgg la.
Xam nga ndax dégg Kajoor Kajoor.
Macha Allah. Non, loolu moom wolof la, du ay tubaab.
Effectivement, bi ñu defee congrès au mois d' avril à Sorano. Ma fàttali ni ñun suñu parti bi mu juddoog léegi def na fi ñaari congrès, lu parti yu bëri defut nag, wala lu kenn deful daanaka moom laa war a wax. Ñu def congrès ci Sorano, ñu confirmer sama candidature à la prochaine élection présidentielle. Ci diggante bi mu am 17 parti yoo nga xam ni dañu ñëw pour jàpp ci candidature boobu. Bu ci Yàlla àndee, ñu am benn daje bu ñu war a def samedi bii ñu jëm ci 4 heures ci fii ci Dakar, jóge ca def conférence de presse ba pare def benn dîner débat, incha Allahu rabbi, au King Fahd Palace.
Ah.
Danañ ci taxawal.
Monsieur le ministre, loolu nag yëgu ma woon nag, yaa ngi def commercial nag. Non, déet, yow waaye yemal ci maintien candidature bi rek. Yow tamit, seen réew mi taxoon ma invité la.
Waaw.
Waaw, ak wax dëgg Yàlla ñëpp di woote jàmm, mais yéen rek a tax, politiciens yéen rek a tax. Gis nga Sénégal bu doon ñun képp képp dong, kenn du fi am ay appréhension par rapport à la paix. Mais bi ñu commencé defee politique nen ni Sénégal ca nag beraluñ ko kenn ci yéen ñëpp la tibbante tànk gi ak poñante gi, ci la nit ñi commencé tiit ngir suñu ëllëg. Waaye wax dëgg Yàlla, démb Sénégal demeewuloon ni mbokkoo gi, xaritoo gi, donte mën nañu wuute pas-pas.
Waaw, xam nga El Hadj Assane, li ngay wax ni man am na ci loo nga xam mën naa ko firndeel, mën naa ko dëggal, ndax nag damay faral di wax ni langue politique gi bu sama baay bu baax bi weesoo, muy président Abdoulaye Wade, Yàlla na ko Yàlla dolli gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Damay wax ne aw ma ci élimaan, ndax ñi ma ci jëkk jàpp naa ne bariwul, te it am nañ ci ay jaar-jaar, ndax fekke nañu Senghor ak Abdoulaye Wade. Senghor da ko daan tooñ naan Abdoulaye Wade njomboor. Ñuy ree njomboor googu. Am na lu taxoon mu wax ko, taarix la. Xëy na waxtaan wi may ñu dellu ci, mais du loo nga xam ni Senghor dafa xëyu rek sànni ko. Abdoulaye Wade di tooñ Abdou Diouf ak soxnaam, monsieur Forage, madame Moulin. Yu mel noonu daan am. Nga gis bi Abdoulaye Wade gagné Abdou Diouf, mu téléphoné ko ba pare yónni ko mission à l'extérieur. Abdoulaye Wade aussi, bi ko Macky Sall gagné, mu téléphoné ko. Ngeen gis même en pleine campagne électorale, maa ngi koy fàttali ko comme si tey la woon, ñu tasi fii ci avenue Bourguiba. Abdoulaye Wade di dem, Macky Sall dem, ñu tàllalante loxo ñoom ñaar, mu rafet loolu. Kon loolu moom la ñu dund ba fii mu nekk nag. Coow li mel ni bari na ci waxu jàmm, waxu tension politique, mais El Hadj, dafa am loo nga xam ni dama bañ ñuy dem ci ma riirandoo. Bu ñu nee tension politique am na, dañuy laaj lan mooy problème bi, parce que mbir bu fekkee ne da ngay dem ci coowandoo rek, doo xam li xew lan la. Parce que dañu daan dëgmal élection, par exemple ñu ne d'accord ñu ci code électoral, mu indi tension. Bu ngeen di fàttaliku 2000, Abdoulaye Wade daf noonu du ma wote ci carte électeur yi jóge woon Israël. Ba américains yi ak yeneen ambassade dem këram waxtaan ak moom, convaincre pour mu nangu ci wote. Loolu ay tension politique la. Mais tey fi ñu toll nii, lan mooy problème mu Sénégal? Est-ce que dañu ni d'accord ñu ci code électoral bi? Loolu amul, parce que man bokk naa ci ñu nekkoon ci dialogue politique bi. Code électoral bii ñu yore ci la ñu voté bërki dem moo njaay, opposition bi daanaka gagné élection yi, am lu musul am ci élection législative. Kon xam nga code électoral bu ñu taxaw ni baaxul. Lan moo xew tey? Amul benn tension politique lu dul benn affaire la, muy procès bi am diggante sama sët Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Parce que mbir boo ko identifié ba xam ne ci duut ci baaraam, doo ko mën a saafara. Tey gis nga ni gis naa ci seen journaux yi tey ñu annoncé lu mat juróomi candidat yoo nga xam ni Tey ku ci nekk yaa ngi ci biir réew mi, yaa ngi wër say mbokk, yaa ngi installé ay comité, yaa ngi préparé ay parrainage. Kon ñooñu nekkuñu ci tension politique. Ñooñu ñu ngi nekk ci préparer élection. Mu leer ci bopp nit ñi. Mais dafa am li tubaab di tudde perception, mooy loo nga xam ne donte du mooy li am, danañ ko wax ci bopp nit ñi ba ñëpp loolu la ñuy waxtaane. Waxuma nag ni problème amul, waxuma ni tension amul, mais dama ni dama bëgg ñu identifier ni problème am Sénégal tey lan la. Ñu teg ci baaraam pour mën ci trouver solution.
Problème moom am na ndax Ñi nu yàqal, ñi nu toj seeni magasin, duñu wax ne problème amul.
Deful cooway bari rek.
Ñi nu dem fekk leen ñu investir seen station, ñu daal di koy lakk ci benn instant. Ah, ki ñu toj otoom fël jàll, toj pare-brise am ak lu mu ci mën a defaat, boo ko toogee ne ko problème amul, tension amul, danaan kii xanaa Mauritanie la ne wala beneen réew.
Waaw, mais xam nga da nga dëggal li ma wax. Waxuma ni tension amul de, dama ni nañu duut baaraam ci lan moo xew. Loolu du tension politique.
Lan la?
Problème mu procès la. Parce que 2021 ak léegi, hélas, bu ñu waxantee rek li am, bañ a wër bu toog analyse ko concrètement, dañu gis ni 2021 ak léegi, li ñu tuddee tension politique, lenn moo ko indi. Wax naa ko léegi. Wax naa la ni parce que li nga wax nii mu tàmbali woon ci mars bële passé 2021 ba fi ñu toog di wax ba bëri ci Dembo Ndiaye li amoon ci biir Ndakaar. Benn dossier la, du ñaar, du ñett.
Léegi lu koy làqarti loolu?
Mbir boo ko bëggee faj.
Lu koy faj?
Justement, dama ne boo bëggee faj mbir da ngay xam lan la.
Yow identifié nga ko.
Xam li koy faj, li ci tàmbali mooy ñun ñu nekk ci wàllu politique bi ak ñi nga xam ne dañu tudde seen bopp société civile. Li ci jëkk mooy ñu sàmm suñu discours, mooy di jiitu, parce que violence, li ñuy wax violence physique, maanaam dóorante, tojante, violence verbale moo koy jiitu, maanaam wax teg sa dënn jóg ci loo nga xam ne jaru ko. Dama lay jox exemple, hélas, da ngay gis kuy dem di déposer ji déclaration pour def meeting wala marche, la ngay jëkk a wax bu la presse bi tàllalee micro mooy avec ou sans autorisation dinaa ko def. Kon kay jarul ngay demander autorisation. Diggante dañu koy rafetal. Foofu nga toog tey di liggéey, hélas, su ma ñëwee fekk la fa, donte la ma fay dox ci sama droit la, la nga may defal sa devoir la. Su ma ñëwee danaan asalaamaaleykum monsieur Directeur, nga ne ma maaleykum salaam, naka njaboot gi? Ñu saafonte, rafetal suñu diggante, parce que coow li lu mu bari bari mënuñu bàyyente. Loolu bu ñu
Loolu mooy élégance bi, mais est-ce que yomb na leen yéen ci arène politique bi?
Waaw, loolu bu ñu koy def, élage, ñiy wax naan avec ou sans, toujours dañ naan la constitution bi moo ma ko may. Mais bu ñu koy wax constitution bi, duñu ko lire ba mu jeex. Ndax article boobu wax ni booy def meeting wala marche da ngay def déclaration, doo demander autorisation. Déclaration ngay def. Ci alinéa bi mujj daf ci wax ni l'autorité administrative, muy préfet wala sous-préfet, moom la yoon may nag mu càmbar xool lii nga bëgg a def ndax mën na nekk wala mënul nekk.
Waaw, loolu ci mbind mi, mais ñoom dañuy politique ñoom it, et c'est une façon peut-être d'amener l'autre partie à l'objectivité. Kii d'accord naa ni kii ñëw naan avec ou sans dama koy def, waaye kii defit lu ne ñoxor njaay nga tere. Déjà tere gu mujj am na encore devant l'Assemblée, waaye Yewwi Askan Wi namoon fa benn sit-in, ñu ne déet, ñu ne dañ koy soppar ñu conférence de presse. Est-ce que yamale googu ngay wax, autant ki ci opposition bi warta jaay du génne dënn, waru ko sax, waaye ki ne ci nguur gi it warta rek mooy ci mbir mi, mais saa yi ne dara doo koy doo def dara ne concession, il faut laisser les gens aussi ñu dérouler seen programme comme ni ngay dérouler yow it.
Waaw, da nga sàq ni sama lañ, parce que li am tey nii damay rafetloo taxawaay bi ci opposition bi am. Def demande, damay def li ñun la mënu fi am, nga ne bàyyi naa ko, maa ngi def leneen. Mais hélas, bu fekkee ne da ngay def meeting wala nga def marche, li nga ci jublu mooy wane mbooloo. Muy benn. Ñaareel ba mooy sa discours mën a jàll. Mais loolu donc fa nga koy defee, jàpp naa ne du mooy li ëpp solo. Li ëpp solo mooy nga man ko def. Toog nañu réunion hôtel Ngor Diarama, ñu baal ba ci publicité bi. Ministre de l'intérieur toog boobu Abdoulaye Daouda Diallo la. Tous les partis politiques, kenn manqué wul, toog jàkkaarloo ak moom. Mu ni leen depuis tel at ba fii ñu toog di wax nii, 100 demande d'autorisation yoo gis ñu déposé ko, ñaar lañ ci gàntal, 2 %, kenn weddiwu ko. Li nga wax nii, ma joxe exemple li xew Mbàkke bërki dem. Parce que ay nit bu ñu bëggee soo waxee ñu dégg la, da ngay wax te Yàlla tax. Loi boobu ñuy évoqué ni moo leen jox droit, loi bi moo la wax ni nii nga koy tëggee. Da ngay jox turu ñetti nit ñuy organiser, joxe seen adresse. Buñ la laajee ñett, nga joxe ñaar, xam nga ni matut. Kon ñi nga xam ne ñooy comme ñi muy tudd société civile wala ñeneen ak ñeneen, bu ñu bëggee bu ñu attee ñu dégg leen, dañu war a ne opposition attention, yéen a juum.
Ñu nangu ni ñoom ñoo jum, mais du ñu taxaw naan préfet mënoon naa comprendre. Loi du doxe noonu. Loi du doxe mënoon nga maa jéggal, mënoon nga maa comprendre.
Wax ji mooy ndax doxal na yoon wala jalgati na yoon.
Exactement.
Waroon naa comprendre moom, kuy maslaa rek kuy wala kuy tappale moo koy wax.
Moo koy wax.
Voilà.
Donc ñu bëggee ñu di ñu dégg, dañuy wax te Yàlla tax ba dellu si ci li ma doon tuddee.
Maintenant, balaa ngay dellu si ci nga baal ma, des deux côtés. On est en démocratie, mais Sénégal, parfois tu as l'impression que da nga de politiciens yi dañoo bëgg a xëcc mbir mi par force ci baatu askan wi. Mais bu fekkee ni li ngeen di wax dëgg la ci yéen, pouvoir comme opposition, askan wi mooy tànn. On est en démocratie, benn opposition warta taxaw ni Macky Sall, ci c'est un petit exemple, du bokk, du fi bokkee, mais tëdd mu jaral la nga xalangu ci suuf, parce que y a un conseil constitutionnel, y a des juridictions. Ba ca topp mooy également, de l'autre côté, war nañoo nangul gars yi ñoom it li nga xamante ni mooy ay toogaanoog ay déroulement de programme. Bu ko defee askan wi daal di apprécier, def son choix.
Mais ànd naa ci li nga wax, El Hadj Assane. Xam nga ay toogaanoog ay déroulement de
Ngat ngat gi jaru ko. Lu ñuy xëccoo xanaa daa am lu ci ginnaaw li waa ji waxoon, mais ñu ñooy tànn rek kay. Proposer nouveau projet de société, mais ki nu gënal ñu bàyyi ko mu continuer, wala ñu ne ko déedéet fégalal, wala indi koo xam ne yaakaar nañ ne indi na lu ko gën. Waaye kaa leen taal réew mi avec tous les acquis qu'on a depuis ces dizaines d'années là, duñ ko nangu.
Mais kenn du ko nangu te du fi amee. Dama lay wax ni dund nañ fi par exemple 2011, 2012, opposition bi taxaw ne Ablaye da amul droit nekk candidat. Man damay wax toujours dem leen VAR, du ma ko réccu. La ma doon wax booba mooy conseil constitutionnel dong, parce que gis nga li ma doon table di ko wax ni bu ñu bëggee réew mi di dox, dañuy sàmm suñu kàddu ci ni ñuy waxee, mais respecter institution yi fi nekk. Kenn ku nekk da nga am cër. Ñun ay politique la ñu, dañuy dagaan baatu askan wi. Ah, tribunal moo fi nekk di atte, assemblée mooy voté ay loi, préfet sous préfet ñooy doxal ordre ànd ak police ak gendarmerie. Olof dañu lépp ni ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk ca borom. Bu ku nekk yemee ci li nga wa li ngay def, parce que boo taxawee bëgg ni man par exemple gëmuma tribunal, am nga ci droit, waaye du tere tribunal moo fi nekk di atte. Tey su ma la tooñoon, Alaaji Assane, ak kum dégg nga ñu bari ñoo nga xam dañ naan la gëmuñu tribunal, te pourtant ña ngay dem tribunal di porter ji plainte. Kon gëm nañu ko, wax ji moom la ñu yàq. Encore une fois, dama ne la 2011, 2012 bi ñu nee Abdoulaye Wade du doon candidat, ñenn ci opposition bi di ko wax, ñun ñu wax ni conseil constitutionnel dong moo am droit wax ku ko doon ak ku ko dul doon. May seedeel aussi te ñëpp mën ko fàttaliku nag, jamono yooya président Macky Sall mii tey dafa ne woon Abdoulaye da amul ci droit, waaye bu ko constitution validé man ma dem defi campagne. Moom dong moo demoon defi campagne, Yàlla def moom dong moo gagné. Te pourtant bi ko constitution validé, Sénégalais yi nee nañ Abdoulaye Wade du fi amee. Maanaam du ñu la falaat. Parce que El Hadj, xam nga li ñu war a nangu mooy Sénégal am na code électoral boo nga xam ni, système électoral boo nga xam ni gagné élection ci sàcc weesu na, mënatul am Sénégal. Ñëpp xam nañ, d'accord nañ ci loolu. Dès lors que mënatul am. Moo tax nga dégg depuis des années man sama combat mooy kenn warul limiter nombre de mandats du président. Waxuma troisième, waxuma quatrième, waxuma Macky Sall, waxuma Idriss Seck. Dama ne ci constitution bi waruñu ci def limiter le nombre de mandats. Parce que pour fàttaliku loola, François Mitterrand moo defoon discours am ba ñuy wax discours de la Baule en 1989, daanaka imposé ñu loolu ba ñu di ko doxal. Mais tubaab bi bari ñu ko imposé, doxaluñu ko. Espagne doxalu ko, Allemagne doxalu ko, dan fu foo dem ci àddina bi doxaluñu ko. May fàttali toujours ni mandat wu président en France, aux États-Unis, en Espagne ak feneen bokkul ak mandat wu président. Xam nga lu tax bokkul? Français yi, allemands yi, américains yi, bu ñu falee nit, du ñu ko àtte ci ñaata kilomètre de route nga ñu defal, am nañ ko ba pare. Duñ ko àtte ci ay pont, duñ ko àtte ci ay école, duñ ko àtte ci université, parce que am nañu ko ba matal. Ñoom dañoo defaru ba jekk soog di wax ay limitation. Ñun président yi ñuy fal, li ñu loolu li ma lim lépp dañ leen koy sant, parce que moom la ñuy àtte ci seen bilan ba pare, joxuñu leen xaalis bu ñu ko defee. Kon kooku boo bëggee yemale mandat ak mandat wu président ba nekk feneen ci bitim réew, yaa ngi indi jeexi jaaxa. Encore une fois,
Mais encore une fois, loolu lépp askan wi rek la moom it kenn du moom sax, parce que aussi askan wi danoo da man xaw ma paresse intellectuelle la xaw ma, dañuy xaar torop nit ñi di leen jëmale fenn fi ñoom, alors que ñoom ñoo war a jëmale njiit yi fenn fi. Vraiment, le contraire moo war a di am. Mandat yeeg na muy toll ak nangam nangam ak askan wi ko war a décider, waaye ñi taxaw samp seen i ndënd warul noo moom nit ñi, parce que c'est une minorité encore une fois de politiciens. Mais ne réew mi dañ koy naan nërëb ci suuf parce que damaa.
Bëgg a remplacer diw wala diw ne damaa bëgg a continuer toog, kooku askan wi waru ko nangu. Nañ def tànneef rek, ku ci wootee loo xam ne yow dëgg la ci yow, yaa majoritaire, nga jël ndam li.
Askan wi am nañ fulla ak fayda ju toll ni ak loo mënti wax, bu wote jotee ñu tànn ki ñu bëgg teg fi. Wane nañ ko du benn yoon, du ñaari yoon. Ñaareel ba mooy ñi ma junj léegi, muy organisation société civile, lu jiin njaagate ñooy njaag, parce que dañuy bukki bu sàngoo deru béy. Li tax ma wax la ko mooy kaddu yi gën a ñagas nga di ko dégg seen làmmiñ la jóge. Kenn moo fi waxoo guerre civile? Alioune Tine ko fi wax. Nañu waxante dëgg, waxante wax ji. Kan moo fi wax nañu légaliser tuxum yàmba? Seydi Gassama la. Mënoon naa ko ni di lim yu bare bare yoo xam ni séentuwuñu loolu ci ñoom.
Léegi Assirino, kan mooy àtte ci réew mi kon bu xeex amee? Ñaanu ma ko Yàlla. Réew moo xam ne kenn wóoluwul sa morom, bu fi xeex amee, mbaa du doon xeexu Russie Ukraine bi jëm alaxira?
Du ñàkk a wóolu. Xam nga lu mu doon? Nit ki boo waxee loo nga xam jàpp nañ ne du lu waxu, dañ lay wan ni lii nga wax du lu waxu, bu ëllëgee nga bañ ko wax. Parce que organisation daf ci bari ñoo nga xam ni, mais ñun duñu posé wu les bonnes questions. Association yooyu nga xam ne dañu nekk ci réew mi di yëngatu, di def, di dindi, ku leen di financer? Fu ñu jëlee li ñuy fonctionner? Fu ñu jëlee li ñuy dundee?
Kuy financer parti yi?
Très bien, bonne question. Mais d'abord ma jeexal ci association bala ma ñëw ci parti, parce que moom laa jëkk a junj. Te bëgguma wax ju yeggul. Association bu dee ONG bu mu mënti doon, bu fekkee ni liggéeyam mooy nee nañ ko régler ay conflit, maanaam bu xeex amee fenn nga fexe ba loolu fay, ci loolu lañ ngay joxe li ngay dunde. Bu xeex amul doo dund. Li Youssou Ndour woyoon ca woyu woyam rëy wu mu doon wax ci arme yi mu doon wax naan ñi ko suuxat ñoo ko sooke. Conflit yi mu doon wax dans le monde ni ñi koy suuxat ñoo ko sooke.
Mais suuxat jàmm it mën na laaj budget. Loolu ngay wax ni mënees na koo dundee. Effectivement, budget mooy suuxat jàmm it, ndax jàmm da ngay def maintien gi.
Waaw, dëgg la.
Ah déet, lu tax rafetoo njort ci fànn bëgg a rafet njort ci ne aw ay rek la waa ji xaar pour mën ca am dara?
Waaw, ni xam nga kenn ku nekk ni waxoo ni nga meloo ni nga waxee, ni nga jëfe nga mel. Kenn ku ne dañ lay atte ci ni nga jëfe. Loolu moo tax ma wax loolu. Bu doon ne dañu taxawee beneen taxawaay, am beneen discours, neneen lay gisee. Waaye ni ñu waxee moo tax noonu lay gisee.
Parti yi tamit, parce que parti yi tam bu ñu xamul ñu leen di ñu leen ne seen ginnaaw, loolu tam mën na sànkam réew.
Waaw, moom ci laa bëgg a ñëw, parce que man du ma daw question yi. Xam nga parti yi dañuy wax ne la leen di financer, ci li ñu bind laa wax de. La leen di financer mooy cotisation seeni membre ak kenn ku nekk ñu bokk ci seen biir am luñ ca mën a def. Mais li ñu constaté Sénégal mooy parti boo fi gis, daanaka ke jiite parti ba moo ko yore, mooy def lépp. Moo taxit boo demee ba ci biir moo doon buur di bu mi. Parti yi bu ñu amul démocratie mënuñu ko exiger kenn. Donc financement parti lu ci ëpp ci li ma xam, ay membre ñoo koy joxe. Membre bi nag mën naa doon ñuy cotiser, mën naa doon ko Yàlla baaxee loo nga xam ne mën na ko dugal ci biir parti bi.
Ah, Fii Sénégal moom xam naa ne Sénégal moom demeewul noonu.
mën na amit.
C'est des financements yu lëndëm. Kenn, c'est-à-dire parce que dès l'instant que waxuñ fu mu jógee te gis nañ moyens yi, ndax oto yi gis xam nañ lu oto yi jar, xam nañu yenn rythme de vie lu muy jar ci parti, ñoom ñëpp a yem. Soit dañu koy leeral wala ñun ñu jàpp ba keroog muy leer que ni kenn xamul fu ñu jëlee seen xaalis.
Loolu ànd naa ci ak yow, parce que effectivement di nga gis parti mu déroulé loo nga xam ni ku nekk dana xam ni lii jaadul, te pourtant muy paradoxe bi, maanaam bëgg mbir ak contraire bi. Tey bu ministère de l'intérieur ni woon damay càmbar parti yëpp xam fu ñu jógee, ñëpp dinañ jóg dal ci kawam ni day xeex diw wala day xeex diw moo tax. Te pourtant loolu moo war a am, exactement loolu moo war a am. Donc encore une fois, am na coow, bari na wax ji, bari na lépp, bari na ci réew mi, mais awma sikki sàkka ci ni dal dina am, Sénégalais yi def la ñu daan def, parce que lu coow mosoon bari bari, dafa am fu muy mujjee. Mooy bu élection jotee, dañuy wote normalement, ki gagné gagné, ki ñu gagné xam ne gagné nañ ko.
Maintenant
li nekk ci parti matuñu 10 %.
Li gënoon Li gënoon mooy fi àddina toll.
Sénégalais yi leen ëpp fuuf.
Bon, malheureusement ñun daf ñoo fekk contexte préélectoral boo xam tamit du yomb quand même, mais àddina enjeu yi dafa kawe kaw goo xamante ni wees na werante yi ñàkk fayda yi réew mi nekk de.
El Hadji Assane, xam nga depuis élection législative ak léegi néew na ku ma dégg ma wax ci politique lu mel ni li nga wax nii moo tax, parce que jàpp naa ne tey enjeu yi, maanaam fa ñu war a xëcc jëm fa, du kilo ceeb bu seer, bien que am na solo. Du diwlin gu seer, bien que am na solo. Mais ñi nga xam ne dañu ne ay njiit lañu, moo xam mu nekk ci parti politique, moo xam ñu nekk société civile, moo xam ñu nekk ay syndicat, moo xam fu ñu mën dégg di kilifa diine.
Li ñu war a def ci suñu bopp mooy naka la ñuy def pour Sénégal mucc ci di am ci àdduna bi tey. Boo xoolee réew yi ñu wër yëpp yëpp, boo ci seet ay problème nga fa. Réew yaa ngay tàkk, defkatu ñaaw ci yi fa nekk, chaque jour ñuy fexe dugg ci biir réew mi. Élage bu ñu doon wax par bis suñu service de force de sécurité et de défense, ñu di leen delloo njukkal. Liggéey bi ñuy def ak ñaata tentative la ñuy faagaagal, ak ñaata nit la ñuy jàpp ñu doon def ci ñaawteef ci réew mi. Kon mën na am na sax kenn dootul ñemee génn. Président de la République taxawal ci penku réew mi, booro Tamba, li ñuy tuddee GARSI, mooy groupe de recherche d'appui et d'intervention. Xam ne ay takk der la ñu mucc ayib, ñu jox leen ay ngànnaay yu mat, ñu taxaw fa di jàmmaarloo ak ñi nga xam ne tey dañoo bëgg a ñëw ci biir réew mi pour indi fi safaan. Loolu moo waroon nekk tey les grands débats. Loolu moo waroon tax tey kuy politique ñu war a àndandoo, donte bokk mënuñu bokk fu ñu jëm, mais au moins ci question essentielle yi, ñu xam ne war nañu mën a àndandoo pour sàmm suñu réew. War nañ mën
Léegi jëmmal ko moo jafe rek. Pour concrétiser ko mooy xaw a jafe di ko jëmmal souvent, ndax ki war a wootee jiituñ ci ñëpp di jiitu réew, bu wootee am ñu wuy ji, am ñu ne non, daa am leneen lu mu laxas ca woote ba ña ca wet ga également it. Du ñëpp quand même, mais am na ñoo xam aussi neexu noo waxal, parce que aussi ce manque de confiance, finalement ñu daal di def statu quo, toog ku ne ne jadd xool sa morom, léeg-léeg ku ne saaga sa morom.
Xam nga El Hadj, diggante parti politique, moo xam ñu nekk ci nguur gi, moo xam ñu ne opposition, confiance mënu fi am. Moo tax toujours damay bëgg ñuy utiliser mots yi nga xam ne moo mën a tax ñu avancer. Confiance mënu fi am. Ndax li nga yor moom laa bëgg. Li nga bëgg lu ma la ko jox, xam nga confiance mënu fa am. Mais li mën a am mooy charte yi nga xam ne dañ ko bind, tënk ko, teg ko, ñun ñëpp yu séq ko, ñu respecté ko. Li mën a am mooy li nga xam ne ñëpp jàpp nañ li lii njariñu askan wi la, ndax am réew bu tàkkee kenn amut, même ña koy sooke duñ ci mucc. Naka la ñu mën a def pour protéger loolu? Kooku ñëpp ci war a ànd. Te loolu pour mu am, dama wax léegi suñu force de sécurité et de défense, muy police, muy gendarmerie, muy armée, muy douane, muy eaux et forêt, parce que ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey boobu. Ku leen jaajëfatul leen, waroo leen a xarab. Parce que ku fi ñëw fekk leen fi, ku dem bàyyi leen.
Mais c'est le discours politique ba fii rek depuis ay siècle moo leen sonal rek. Politicien bu fi ne ci nguur ne ñoo fi gën, boo demee opposition saaga leen, boo ñëwaatee te ci kaw ne ñoo fi gënati. Finalement cette versalité là.
Loolu moo war a dañ.
Voilà.
Tribunal bi ñuy wax ni El Hadj, bis bu Yàlla sàkk ñaata junniy procès mooy am ci Sénégal te doo dégg coow. Mais fan la ñu teg? Man bu dee damay politique rek, man mii wax ak yow nii, bu ñu ma laalee àdduna bi war a tukki. Te bis bu Yàlla sàkk, muy Assane Gueye, muy Mamadou Ibra Kane, muy Alassane Sène, muy keneen ak keneen, bu ñu jotee ñu dem tribunal ñu àtte leen. Te coow du jëpp.
Oui.
Donc damay wax ne li ñu war a mën a ànd ñun. Wóolonte mënu fi nekk, nañ waxante dëgg. Waaye li ñu bokk mën nañ ko respecté. Muy police, muy gendarmerie, muy ñooñu ñëpp. Ñu jox leen seen cër.
Très bien.
Muy tribunal ñu jox ko cëram.
Jërëjëf.
Damay jeexal tuuti ci leen loolu, dama koy fàttali. Am na benn kilifa, par respect dama koy bañ a tudd. Dafa am benn juge boo nga xam ni moo libéré woon Barthélémy Dias. Kilifa ga daal di ne au moins am na benn juge bu am fulla ak fayda, nekk jàmbaar ci réew mi, def na lu wute ak li Macky Sall bëgg. Le même juge place sous mandat de dépôt Bamba Fall. Kooka xamul woon ni même juge bi moo atte ñoom ñaar ñëpp. Mu daal ne waxoon naa leen ni ko, neewoon naa leen juge amuñu fulla, amuñu fayda, Macky Sall leen sant li muy def. Koo xam nga loolu mooy wane ak matadi. Te man gëm naa ni man may wax ak yow. Li ma gëm mooy.
Bu ma dugal ci ay droit de réponse ak yooyu. Bàyyi.
Non, moo tax tudduma kenn.
Ah, tudd nga kenn kay. Ba tuddoo Barthélémy Dias.
Xam boppam.
Tuddoo Barthélémy.
C'est non, Barthélémy non, da ko tudd parce que moom la ñu bàyyi woon kooka.
Ah ok, ki doon apprécier wute na ak moom. Xam nga Barthélémy moom dafa am fulla it, mu ñëw fii ci RFM ne ma acca.
Non, Barthélémy sama jarbaat la, xamante nañ ci lu bëree bëri.
Ay, jeex na, maa ngi lay gërëm, monsieur le ministre, vraiment waxtu wi dab
En tout cas li may jeexal, El Hadj, nañu wax jàmm te di ko def.
Waaw, mu am na solo de.
Man de personnellement, man mii wax ak yow, aw ma xaar ma Yàlla ak benn homme politique ci Sénégal. De l'extrême droite ba l'extrême gauche, pouvoir ak opposition. Ku ma ci soxla dinaa wax ak yow parce que séq nañu ko. Ndax bu lu xew, xam nga dañuy wax classe politique. Man may wax corps politique, parce que benn bopp lañu, kenn mënu ko xar ñaar.
Coow li lu mu bari bari, dañu àndaat jaxasoo. Ñoo
Dëgg la, tension bi ngeen war a wàññi rek. Waaw, adversité bi daal di resté noonoo gi deñ. Parce que boo ci déggee kenn ki di wax ci morom moom, da ngay gis ngat-ngat gi ci dënn yi, kanam yi. Finalement te di am na lu xew daal Sénégal. Seytaane ëpp nañ doole. Ah, dara xewul.
Dara xewul.
Ah, alhamdulilah, jërëjëf Ndiaye.
Gis nga Assemblée nationale, dama lay ñaan rek, ku ko bëgg nit na nga dem assemblée bu gaa yi nekkee ci débat yi, nga toog di leen xool ba ñu suspendre ba dem restaurant bay añ.
Ah, loolu kay xam nañ ko, ñun journalistes yi xam nañ ko. Waaw, xam nañ ni da ngeen di waxtaan yéen ñëpp.
C'est-à-dire dafa am tension boo xam ni ay nit a koy créer pour régler ay problème. Loolu bàyyi xel.
Mais Yàlla dara ump ko. Jërëjëf monsieur le ministre.
Jërëjëf El Hadj.
Ñu ngi lay gërëm baax di la sant. Li Yàlla comme mooy dogal, dara ump ko. Ku ci ne ak noo mën a tabaxee sa mbébét, mun nga bàyyee ba ca fin ba nga trouver égal mu defal la zéro, wala nga ne égal mu def 100. Waaw, parce que moom xam na lépp kenn ki. Jërëjëf Serigne Mbacké Ndiaye, jërë ngeen jëf mbokk yi. Penco gi la woon ak RFM. Tey la alxamis, incha Allah ngoon 15h30, seen émission Yoon Wi, chargé de communication Pastef lañ ci.